Noonu la ko Yàlla bindee, mais Diomaye desewul dëgër. Diomaye góor bu dëgër la, dugg na lël, xam na Diomaye daal nit ku baax la, ku dëgër la, ku am fula la, ku am pas-pas la. Est-ce que moom wax noonu dugg na lël?
Nga ni?
Ki wax loolu ci Diomaye, est-ce que moom dugg na lël? Moom buñ ko duggaloon lël day daw de. Mais am na lu bari lu ma fekkee loo xamante ne jàkk ji nekk suñu ginnaaw kër, Diomaye moo ko fa tabax. Ambulance bi ñu am ni Njege Ñaaw, dañoo amoon problème mu ambulance, jigéen ñi dañu doon accoucher di sonn, ñu leen di yóbbu ci ay sareet, ay lu ne. Diomaye moo ñu jëndal ambulance bu nekk foofu. Jàkk ji itam foo toll léegi di dégg laa ilaaha illallah grâce à Diomaye.
Mbokku internet yu Sans Limites TV, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun, dellusiwaat nañ seen émission bi nga xamante ni mi ngi tudd Gise ak la rencontre avec. Alors tey nag ñu am mbégte wu seet si ki nga xamante ni moom mooy Bernadette. Bernadette di rakk ci ki nga xamante ni moom mooy Bassirou Diomaye Faye bi nga xamante ni bokk na ci candidat yi jongante ngir jiite réewu suñu Sénégal bi. Alors tey nag ñu war a seq ak moom waxtaan. Nafio Bernadette. Eggaleel man li des mënu ko eggaleel.
Ça va?
Yaa ngi si jàmm baax?
Maa ngi si jàmm, sant Yàlla bu baax. Julli ci yonent bu tedd bi, du ñuy ñëpp Sénégalais yi ñëpp, maa ngi leen di nuyu di leen sant.
Alors Bernadette, keroog dañu la gis bi ñuy dem suñu caravane Serigne Bara Ndiaye bi ak ki nga xamante ni moom mooy Mara Niass. Ñu gis la ngay daw ci caravane bi, di daw ba bi ma la mayee loxo nga yéeg. Après si ma wax ni ma rakku Diomaye nga. Lan moo la dugal ci campagne bi d'abord?
Campagne bi, man mosuma campagne. Diomaye moo tax ma campagne, ndax Diomaye nit ku baax la, ku bëgg réewam la. Waxuma ñun ñi ay mbokkam sax, ay jàmbur sax te leen bëgg. Ba pare Diomaye dafa yaru, dafa am yitte. Doo ko woo ba doo ko jot, soo ko jotul sax, su nekkee en réunion day ne dalay bind message, suy pare di la woo: "Bernadette, luy sa problème?" 5 minutes loo soxla dala koy fajal. Di jàppale waa Njagañaaw bu baax a baax nag, bu baax a baax nag.
D'accord, mën nañ jàpp ni au delà de mag ni mu nekkee sa mag, mais tamit sa góor la. Donc boo ñu doon wax, boo doon ñëwaat tuuti rek si tënk si enfance am, maanaam bi ngeen nekkee xale yaroondoo, moom ban genre xale la woon?
Maanaam du xale bu bëri woon problème nag, xale bu calme la woon, calme, yaru, maanaam bokkul woon ak xale yu bëri problème yeeg yooyu noonu, déedéet.
Moom noonu la meloon, dafa calme woon, bëriwul woon problème.
Non, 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 bëri woon problème de, déedéet.
Léegi moom ban comportement la amoon surtout seen diggante ak yéen? Ndax dafa nekkoon peut-être ku gaaw a mer wala ku gaaw gedd wala moom ay yooyu yëpp nekk si woon?
Non, yooyu nekk si woon de, di ree rek. Moom daal dëggu rek. Même xale sax yooyu la. Moom bëggul ay yii nii nii, moom jàng daal la gënoon a kii pour dimbale yaayam, jàng rek.
Alors léegi bi mu jàngee am BFEM, bac, fa la amee BFEM Ndiaganiao wala?
Ah, Mbuur.
Mbuur la amee BFEM.
Waaw.
Foofu la amee bac. Léegi bi mu amee bac, ñu ngi dégg tamit ni bu mu ñëwee Dakar, première bourse am daf ko jëndee, am na lu mu ko jëndee daal, parce que da ngeen amoon foofu jafe-jafe ndox ci dëkk beeg yooyu, surtout seen kër. Loolu lan nga ñu ciy andi ci?
Ah, loolu parce que dafa fekk ma sëy si fii Dakar nag, man damaa teel a sëy si, mais am na lu bari lu ma fekkee loo xamante ne jàkk ji nekk suñu ginnaaw kër, Diomaye moo ko fa tabax. Ambulance bi ñu am ni Njagañaaw, dañoo amoon problème mu ambulance, jigéen ñi dañu doon accoucher di sonn, ñu leen di yóbbu ci ay sareet, ay lu ne. Diomaye moo ñu jëndal ambulance bu nekk foofu. Jàkk ji itam foo toll léegi di dégg laa ilaaha illallah grâce à Diomaye.
Moom la yooyu la def seen dëkk. Mais bu ñu ñëwaatee un peu ci diggante ak Ousmane Sonko, bi mu commencé di ànd ak Ousmane Sonko, ndax famille bi yéen ñëpp d'accord ngeen ci li mu doon duggee ci politique di ànd ak Ousmane Sonko, wala am na ñu doon opposé wu di bañ?
Vraiment ñun ñëpp si d'accord woon, parce que dañu ne Diomaye daal ku ma xam nit ku baax la, parce que Diomaye nit ku baax la, nit ku teey la, ku dal la.
Léegi bi mu ñëwee après ñu commencé xamante Ousmane Sonko, léegi bi ngeen commencé aussi di découvrir, di gis Ousmane Sonko, di gis Diomaye, gis Ousmane Sonko, nit ñi di ko commencé xam Diomaye, nit ñi di commencé xam, est-ce que Diomaye turam mi mu commencé jëkk, ndax loolu changé na ko ci yenn comme sénégalais ni ñuy faral def bu ñu amee tur rek changé, ndax am na lu mu changé ci dundam?
Déedéet, mosu ko changé. Daf ma doon woo sax, nekk Cap Manuel, su ma ñëwul visite sax daf may woo: "Bernadette, tey lu tax ñëwoo?" Ma ne ko: "Tey de dama xawoon sonn, ndax dama yóbbu ndékki fële, yow ama woon cag-cag bu ma yóbbul añ 100 mètres, ma obligé noppale ku." Mu ne ma: "Waa, dama doon xool rek ndax yaay si jàmm." Diomaye amul jikko, mosul changé.
Mais yow dafa mel ne yow sa séddoo la. Xam nga famille boo gis rek day am ki xam ne kii mooy sa séddoo. Yow dafa mel ni sa séddoo la.
Waaw, suñu waa kër sax loolu la ñuy wax, dañu naan yow Diomaye sa séddoo la, waaw.
Diomaye sa séddoo la. D'accord. Alors bi ñu demee ba dugg ci politique, ñu dem ba Ousmane Sonko candidature am jàllatul.
Ousmane Sonko, ñu ni Bassir mooy Diomaye, Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Bassir. Ngeen xam ne Ousmane Sonko nag jiital na Diomaye. Loolu famille bi nan lañ ko dundee loolu? Candidature.
Candidature am nuñ ko dundee, maanaam man mii de sama wàll dama doon julli di ko ñaanal fu ma toll, ndax Diomaye moom xam naa ne bu doonee dara ñun Sénégal yëpp, maanaam àdduna yëpp ñoo doon dara, parce que xam naa jikkoom bu baax. Man kenn duma ko nettal, du kenn doomu aadama. Moo tax nit buy wax sax ci Diomaye dama koy neen: est-ce que xam nga ko? Kooku daal di man mënu ko. Diomaye nit ku baax la, wax ay qualité yoo xam ne moom laa xam te xam ci moom te Yàlla rek tax.
Mais du ñàkk am na yu défaut, am na ñoo xam am nañu défaut.
Du ñàkk, mais man xamaluma ko benn défaut boo xamante ne déedéet, mosuma ko woon daal.
Ba ni muy tuddee doom Ousmane Sonko, yéen bu mu leen waxee ni doom bi, ndax bi muy tuddee doom Ousmane Sonko daf leen tàggu wala affaire bi daf leen bett, dafa ñëw rek jour tudd bi mu tuddee ko Ousmane Sonko?
Da ko ñëw rek jour tudd bi tuddee ko, parce que moo Ousmane dañoo yàgg, ñoo Ousmane dañoo yàgg, macha Allah.
D'accord, ñoom kon ñoom dañoo yàgg. Léegi bu ñu ñëwaatee un peu, taawam la ko tuddee wala?
Waa, taawam.
Taawam la ko tuddee. Donc loolu fort na, loolu du tey, yàgg na.
Yàgg na trop sax, macha Allah.
Taaw bi ñaata at la am instant bi?
14 ans.
14 ans. Donc boo xoolee 15 ans d'amitié wala 20 ans d'amitié la ñu mën a wax quoi. Wala de plus.
De plus kay.
D'accord. Alors bi ñu demee nag Bernadette, dañu gis ni moom bi mu demee ba lancé candidature am, avant sax ñuy wax ni Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye, fekk ñu mi ngi fekk ci kaso bi. Jour bi ñu ko njëkkee arrêté, bi ngeen ko yëgee, ñu dem fanaanal ko, téye ko, ñu ni garde à vue, yóbbu mandat dépôt, nan la ko papaam ak yaayam, surtout yow mi xam sëram nga, nan ngeen ko doon dundee?
Xanaa jamono yooyu am lu ñu naqari, duma ko fàtte mukk. Weeru koor la ma fekk, man dama ko yéex a yëg, ay 1 heure du matin laa gis kii yi, maître Tall laa xamante bu yàgg, moom itam sama nit ku baax la. Ma woo ko, dama ko bind message, ma ne ko: "Maître, foo leen nekk ni?" Mu ne ma: "Ñu ngi digg." Ma ne ko: "Ay 1 heure du matin moo jot, est-ce que mën naa ñëw?" Mu ne: "Bu fekkee mën nga ñëw, mën nga ñëw." Mu ne ma: "De toute façon daal maa ngi ak moom foofu noonu." Ma ne ko: "Mais Yàlla baax na." Mais jour boobu am naa lu ma métti, jooy sax def naa ko. Fan yooyu nelawatuma ba bët set, te xam naa itam waa Njagañaaw itam loolu la ñu dund comme li ma dund noonu.
Yaayam, papaam, nan lañ ko dundee?
Am lu leen métti trop, ndax ay mag lañ, tax xam nga séeréer ku ko xam xamuñu kaso.
Séeréer xam nga kaso, moo tax yow après affaire bi métti la. Si bonne période nga ko gis, ñaata bi mu fa demee, bi ñu ko yóbbu garde à vue, après ñu ko yóbbu ko mandat dépôt, si ban moment nga ko gis?
Moment bi ñu ko yóbbee Cap Manuel.
Nga ko gis. Premier jour bi nga demee seeti ko visite, naka nga ko fekkee?
Waaw, fekk ku gëm Yàlla, ku dal, gëm Yàlla, ku dal dal, wax ak man ak dal, ne ma: "Bernadette, lii du dara, gis nga am na ay mag yu baax yi fi jaar, kon nag man duma dara, simple doomu aadama kese la. Kon lii bu ma dalee nii, nañ sant Yàlla, nañ yokk sant Yàlla bu baax a baax." Man baat boobu la ma njëkk a tegal.
Léegi yow da nga fa doon dem très souvent wala rarement nga doon dem?
Non, chaque visite dama doon dem, chaque visite dama doon dem, ba gars yi bu ñu arrêté ne léegi mardi ak mercredi kese lay am visite. Ma yóbbu sama permis, garde bi ne ma: "Sixième cabinet moo la may permis bi, demal deuxième cabinet moo la war a jox permis." Ma delluwaat jël cak-cak demaat premier cabinet, astafurlah, premier cabinet. Ma delluwaat premier cabinet, ma xam Diallo, mu ne ma: "Soxna si, foo dëkk?" Ma ne ko: Njagañaaw. Mu may tooñ ne ma: "Waa Njagañaaw kenn du leen may permis." Ma ne ko: "Man dama sonn, may ma permis rek, dama bëgg a gis ki may seet tey." Mu ne ma: "Koy seet?" Ma ne ko: "Bachir Diomaye." Mu ne secrétaire bi bindal ko, secrétaire bi daal di ma bindal. Ma jël cak-cak delluwaat Cap Manuel, ma dem. Jour boobu dama ko gis door a ñibbisi.
Ban heure nga ko gis jour boobu?
Ay 11 heures laa ko gis jour boobu, waaw.
Bi ngeen gisee, lan la la wax?
Daf ma ne: "Bernadette, visite bee passé ñëw." Ma ne ko dama ñëw, garde yi nee ma visite yi léegi mardi ak mercredi la. Ma ñibbi. Tey ma ñëwaat, ñu nee ma permis bi nga indi nii du buy gis Diomaye tey, demal premier cabinet ñu wutal la permis. Ma delluwaat ñëwaat rek, mu ne garde bi: "Tu as vu, samay mbokk dañu ñëw di ma seet, ñu ne kenn du kii." Garde bi daal di ko tontu: "Du man de, chef de cour bi la, du man." Ma ne ko: "Garaawul, am problème, comme que gis naa la rek, sant Yàlla."
Mais moom ndeysaan, il tenait à ce que nga koy mu lay gis lu bari. Donc kon macha Allah am na fu mu la teg.
Sama nit la, sama nit la, ku am yëg-yëg ci man la. Man itam noonu laa toll ci moom, ndax dafa baax, dafa bëgg ay mbokkam, lu dul ay mbokkam sax. Diomaye dafa baax, dafa calme, dafa yaru, dafa gëm diine.
Mais moment boobu mu nekk ay moment yu difficile. Léegi moment boobu, li mu si bëggoon a laaj aussi mooy ay soxnaam wala soxnaam, doomam surtout, xamante ni mineur la en fait, parce que boo amee 14 ans, ça veut dire que mineur la. Donc ay jabaram ak doomam, naka lañ ko dundee?
Ah, xam naa mu ngi doon déggante ak ñoom nice. Diomaye dafa gëm Yàlla daal.
Vu que yow yaa ngi woon Dakar, peut-être doo leen mënul gis tout le temps quoi. Mais yaa leen doon dégg, du ñàkk di leen defal.
Ñëpp a ngi woon si jàmm, di ko ñaanal rek ñëpp daal en tout cas.
Mais côté boobu dafa mel ne bëggoo ci sori quoi, da nga si def code quoi.
Parce que bëgguma wax loo xam ne itam wóoruma.
D'accord. Alors pour te mettre à l'aise un peu, pour bañ a dugg peut-être si yenn mbir yi ak yenn détails yi, dañ la koy nangul aussi. Alors bu ñu gënee avancer un peu, moom donc su presque am na fa un an, xam presque am na fa un an.
Presque 11 mois.
Waaye 11, mais durant 11 mois yëpp da nga doon dem tout le temps.
Waaw, tout le temps. Su ma demee 100 mètres sama frère bi vendredi, Diomaye, ma dem jour yooyu jeudi ak kii la woon lundi. Ma dem jeudi bi laa doon préf, dafa ne woon ne jeudi bi mooy gën a oyof, lundi bi day bëri nit. Den ñëw jeudi, may ñëw jeudi ba gars yi bi ñu ko arrêté change jour visite, mosuma tardé, wax dëgg si Yàlla.
Mosoo tardé. Alors jour bi ngay yëg ni Diomaye dañu koy bàyyi, c'est vrai que ñu ngi doon voté loi d'amnistie bi, ñoom Ousmane Sonko ak Diomaye ñu ngi ko doon wax d'ailleurs ne ils ne sont pas demandeurs, maanaam sàkkuwuñu pour loi d'amnistie bi. Mais est-ce que finalement loi d'amnistie bi moom moo leen génnee? Loi boobu bi nga déggee ñu dañ koy voté te yow nga bëgg sa frère génn, ndax àndoon nga ci loi bi d'abord?
Loi bi ànduma si woon de, parce que am na ñeneen ñoo xam ne itam lu mal fen dañ si génn àdduna. Dafa bëri daal lu mu kii, dafa bëri lu mu kii, voilà. Déedéet, mais ñoom Diomaye rek fu ñu kii rek man foofu laa, incha Allah.
D'accord. Mais li ñu gisaat un peu pour ñu kiiwal waxtaan bi mooy dañu gis tamit ni ñoom bi ñu génnee, mbooloo bi leen topp, yow yaa ngi fa woon. Li ma jaaxal mooy ñoom bi ñuy génn Cap Manuel dafa sori. Yow ban heure, parce que vu que yaa Diomaye am ngeen benn approche, fan nga yéen, nan nga ko yëgee? Ndax avant ñun journalistes yi ñu koy yëg, yëg nga ko wala?
Ci journal ci yéen laa ko yëgee.
Sans Limite, da ngay préciser foo ko yëgee.
Sans Limite laa ko yëgee, waaw.
Sans Limite nga ko yëgee, après rek yow nga daw.
Waaw, après gars yi nekk di ma woo téléphone, ma bàyyi fi sama téléphone, ànd ak benn professeur université, sama xarit la, moom moo ma yóbbu ñu dem cité Kër Googi, ñu ne convoi Cap Manuel nañ leen jëli, ma ànd ak convoi bi dem Cap Manuel, waaw.
Lan nga sentir jour boobu?
Ah, jooy sax def naa ko, contentement bu macha Allah kay.
Jour boobu da nga yëg lu rëy quoi. Léegi ñu ngi gis ni mi ngi baat campagne moom diggante bu Ousmane Sonko, ñu ngi ànd di dem. Ousmane Sonko ba mu génnee dëggal na ni Bassirou mooy Diomaye, Diomaye mooy Bassirou. Ñenn ñi nag naan non, Ousmane Sonko daf ko wax ñàkk pexe, xëy na situation moo ko obligé mu wax loolu. Loolu loo ci wax?
Ousmane Sonko loolu moom mënuma si sore, seen diggante la ñoom ñaax.
D'accord, benn la. Léegi waaye bu ñu ñëwee ci li nga xamante ni te force ñu wax quoi, dañu gis président Lat Diop di xamante ni moom moo nekkoon njiitu ministre des sports, yàggul dara nekkoon fii njiitu LONASE. Keroog bu mu demee ci benn salle, ñu invité ko benn réunion boo xamante ni moom ak ay ndaw Géejawaay, xale yi di yuuxu Sonko Jomaay, Jomaay mooy Sonko, di yuuxu, mu énervé wu presque di yàq lu mel ni xamee Jomaay. Nee na Jomaay amul charisme, Jomaay ab yambar la, ah nee na Jomaay maanaam Jomaay du dara daal en fait. Loolu noo gisee wax kàddu yooyu?
Non, dafa wax lu ko neex rek te Diomaye day baale. Ma xam naa Diomaye daal mën na doon président. Ku am fula la, liggéeykat la te jàmbaar la, macha Allah.
Nee na Jomaay ku ko votel dof nga, dof moo koy votel, parce que nee na waa ji amul charisme, amul dara. Wax boobu bi nga déggee, surtout nga nekk sëru Jomaay en fait, ndax affecté wu la?
Affecté na ma de, mais dafa xamul Diomaye moo tax. Moom xamul Diomaye moo tax. Su xamoon Diomaye du wax loolu ci Diomaye, waaw.
Mais am na ñu naan Jomaay dafa desee dëgër ak yooyu, Sonko moo ko gën a dëgër.
Noonu la ko Yàlla bindee, mais Diomaye desewul dëgër. Diomaye góor bu dëgër la, dugg na lël, xam na Diomaye daal nit ku baax la, ku dëgër la, ku am fula la, ku am pas-pas la.
Dëgg dugg na lël quoi.
Waaw, dugg na lël.
Te lël jàmbaar koy.
Jàmbaar dëgg fay dugg. Est-ce que moom wax noonu dugg na lël?
Nga ni?
Ki wax loolu ci Diomaye, est-ce que moom dugg na lël?
Ah, moom la Diop moom waa Géej waay la de.
Ah.
Waaye moom amul lël moom daa
Est-ce que dugg na moom lël? Moom buñ ko dugaloon lël day daw de.
Benn la doon nga ne?
Buñ ko dugaloon lël day daw, day daw. Lël jàmbaar dëgg fay dugg, jàmbaar dëgg, te Diomaye jàmbaar dëgg la, góor dëgg la.
Dugg na lël quoi.
Te xam naa mun na téye Sénégal.
Mën na téye Sénégal. Est-ce que nekkul li mu nekk sa frère rek moo tax nga xam?
Non, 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 du loolu. Du weeru koor la ñu nekk, dañuy wax rek te Yàlla rek tax.
Dégg nañ également bi mu demee Casamance, dégg nañ également mun dafa bëgg Casamance nekk capitale économique, capitale culturelle. Nee nañu jàpp ni Diomaye bu faloo day jël lépp yóbbu ko Casamance ak Ndiaganiao. Loolu noo ko gisee?
Diomaye du def loolu. Diomaye melu noonu. Diomaye melu noonu. Nit ki lu moom rek la koy jox. Diomaye melu noonu. Moom day ne Pastef du affaire sœur ak kii, Pastef du lii ak lii, du mbokk, du joola ak séeréer. Pastef lii la, projet la, te projet bi Sénégal yépp ko bokk.
Projet bi, yéen waa Ndiaganiao yëpp adhéré ngeen si?
Adhéré nañ si de.
Moo tax nga koy campagne.
Waaw, du loolu sax. Diomaye da di nit ku baax, dafa ma jaral loolu, dafa ma jaral loolu. Su nekkoon keneen du ma sonnoon. Diomaye nit ku baax la, moo tax mu jaral ma lii, may yendu di fanaan di dem fu ne grâce à Diomaye. Diomaye moo tax, waaw.
Diomaye moo tax.
Waaw.
Mais gis nañ ne Diomaye nee na dafay, nee nañ bu ñu bëggee moom mën na déclarer patrimoine am, te ñu bëri ñu ngi naan Diomaye dafa bëri xaalis, milliardaire la, mais bu kiiwee patrimoine am ba coow li du ah ba du fu ñu ko foogeewul.
Loolu Yàlla baax na.
Léegi bu doon def déclaration de patrimoine, ndax ànd nga si mu wan ni lii laa am, sama kër yaa ngi fii, sama terrain?
Lu mu bëgg rek moom Diomaye, lu mu bëgg rek man bëgg naa. Lu mu bëgg def rek man d'accord naa si.
Lu mu bëgg a def, d'accord. Lu muy bëgg a def nag, lu muy waaj a def?
Lu muy waaj a def sax, wax su ma ko yëgee sax damay naa waa baax na, waaw.
Mais ñu ngi nag wax naan ñi xam nga Sénégalais rek dañu mën président bu nekk dañu lay farfa parfois ñu créé la ay wax yu am yi du am. Léeg-léeg nga dégg ñu ne Diomaye ku mënul yor jabar mënul yor nguur. Diomaye amul jabar sax ba yor nguur, dafa divorcé ak yooyu. Loolu loo si tontu?
Ah, Diomaye dama ngeeg soxna boobu ba léegi. Waaw, mu ngeeg soxnam, soxnam njage ñaaw la dëkk.
Benn soxna la wala ñaar?
Mu ngeeg soxnam daal.
D'accord, mais moom divorcé wul li gars yi di wax?
Non, non, divorcé wul benn yoon, amul sax problème ak jabaram.
Ñu ngi dund foofu.
Nice, sant Yàlla bu baax kay.
D'accord, ndax gëm nga ni Diomaye dina nekk président dimanche bii di ñëw, incha Allahu rabbi, gëm nga ko?
Su neexee Yàlla suñu borom mi dara tëwul, gëm naa ne Diomaye mën na doon président, incha Allah. Gëm naa ko.
Su amee du la bett?
Duma mës a bett, waaw, gëm naa ko parce que
Sonko bi mu àndal la tax wala Diomaye tax?
Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye.
D'accord, mais ñun kontaan nañ ci waxtaan bi. Mais gis nañ tamit chaque jour, chaque ngoon, tey boo xoolee émission bi sax bi ñu koy tourné, nee nga ma mu ñëw bëccëg gi parce que ngoon gi da ngay campagne. Yan jafe-jafe ngay dund ci campagne bi ak say góor ñeeg yooyu?
Ah, yenn saa yi jafe-jafe yu ñu siy dund nag bëriwul ay jafe-jafe noonu. Am na ñoo xam ne ay dañuy compliqué naan ay jógale fi nangam nangam di wax, mais man itam bu ñu waxee loolu duma si wax benn baat. Am na ñoo lu ëpp nag, duma la fen, lu ëpp dañu naan yéen jaru leen ngeen di porte à porte, yéen ñëpp a leen xam, dem leen toog rek ngeen xaar jour élection yi, di wax leen gars yi jëli seen carte yi rek, jeex na. Loolu ëpp liñ ciy dégg.
Mais yow sa borom kër, est-ce que d'accord na ngoon gi nii nga dem campagne yi sa mag, est-ce que moom ànd na si?
Waaw, sama borom kër ànd na si, ndax su may dem, saay bu may dem dama koy tàggu, te moom yenn saay sax day ànd ci combat, moo ëpp sax lu muy dem que man.
Ah bon? Sa jëkkër sa mbokk la?
Sa non, non, pël la.
Ah bon? Pël bi topp na séeréer bi, loolu fu mu am?
Waaw, topp na ko de.
Pël kay musul topp si bootu si ginnaaw séeréer.
Ah, kii pël bi de topp na séeréer bi.
Moom dafa adhéré si projet bi dafa ko intéressé.
Da ko intéressé parce que nee na Ousmane Sonko nit ku baax yi kese ñoo ko topp, maanaam Ousmane Sonko nit ku baax la, ku dëggu la, moo tax moo am lu mu am nii.
D'accord, bon, xam naa dañu lay bàyyi nga tàggatoo, di la ñaanal yow li nga bëgg Yàlla ko suñu borom defal. Bu dee moo gën ci Sénégal, bu dee Diomaye moo gën ci Sénégal, Yàlla na ko suñu borom def président.
Amin, amin yaa rabbi daal, amin. Waaw, ba ngeen waaw, du nuyu sama borom kër, moom moo ma permettre ma def émission bi. Di sant sama goro bee toog itam, xam ne moom itam nit ku baax la, ku ma yaatal si këram gi, may ma fi jàmm ak samay njëkke nday rama, waaw, ñëpp daal, ak sama xarit yi, waa, ak professeur Jibi Ndaw ak ngóoni mi fi ñëw léegi defaral ma nii ba mu baax nii, macha Allah. Waaw, ak Maladu Seck, macha Allah, kontaan naa si ñoom bu baax a baax a baax.
Merci beaucoup. Bernadette la ñu seq na waxtaan di rak ci Bassirou Diomaye Faye. Bernadette nag, comme ni ma la ko waxee, dañu en pleine campagne lañ ko gis mu topp ci suñu auto caravane bi nga xamante ni moom la ñu doon couvrir bu Cheikh Bara Ndiaye ak Mara Niass.
Muy daw, ma remarqué ko, ma ni kii yow soxna si, li ngay daw dafa bëri, yaa ngi sonn, kaay yéeg si oto bi. Bu mu yéeg si oto bi nag, si la ñuy waxtaan, moom xamal ma ne rakku la si Diomaye. Donc ba tey wala ñu ñëw fi ngir seq ak moom waxtaan. Gis nga ni waxtaan bi am na solo trop, mais nag bu ñu ko mënee def ci chaque candidat dinañ ko def, ndax tamit loolu suñu dañuy bëgg candidat bi nga xamante ni rek moom moo bëgg a xëccoo njiitu réew mi. Temps bi xat na trop, mais ku ñu gis rek koo xam dafa jege candidat, muy rakkam muy magam, candidat yi war a bokk, bu ñu mënee seq ak moom waxtaan, mu wax ñu un peu ci rakkam wala magam bi nga xamante ni mi ngi bëgg a jiite réew mi. Mu nekkoon Ousin ci présentation bi, nekkoon Basir ci réalisation bi, nekkoon Basir ci montage bi, nekkoon Basir ci publication bi, nekkoon Basir ci miniature bi, nekkoon Basir ci titrage bi. Jaajëf.